Asalaamaaleykum mbokk internet yi, di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen ànd ak programme La 5 TV saa su ne ci seen décortique du jour, seen série Famille sénégalaise mu yem ak épisode 12. Ñu commencé ko séquence bu njëkk bi. Ñu gis ne Maar Batoor sonal na ko lool, donte le yàggul ci kër gi. Ay caprice am dem na ba dayoo, ay problème am yi muy créé ci kër gi, ndax wax na guddi, wax na bëccëg, taxul dara sotti. Affaire bi jaxase na boppam te këram jaxasoo na lool, ba tax mu woo tonton Ablaye di seen kilifa famille, di góoru famille bi, di magu famille bi, ñëpp jox ko respect. Moom rek la Batoor jox respect. Tax na mu woo ko, wax ko li ko nakar yépp ak li ko metti. Nee na ko su ko defee rek. Tonton Ablaye nag saraxu na ko, wan ne ko ne kii rakkam la, mbokkam la, jabaram la, nawleem la. Waaye tamit waxtaan ak Batoor, wan ko ne Maar kilifaam la, na ko jox cëru kilifa, jox waa kër gi yépp cëru kilifa te topp ci ginnaaw Mareetu, wax mu baalu ko ak. Niki noonu biñ génnee, waxtaan na ak Maar bu baax, ne ko lum bon bon sa mbokk la, bu ko sànni. Tax na waaye Mareetu nag gàcce ngaalaama. Maar nag affaire bi jaaxal na ko, ndax nit ñi lu baax rek la ñuy seede ci Mareetu, au contraire que soxna lu ko neex lay wax ci Mareetu. Affaire bi jaxase xelam, te Mareetu tamit lu baax rek lay wax ci soxna. Maar nag jaaxle ne loolu ci ni soxna di réaliser ak Mareetu. Sagar nag ñu gis ne moom njëkke la boo xam ne farul fenn, fu tooy rek mu dal, te fu mu gis dara rek lu ko nar a gaañ rek mu daw ca ka ca des. Ni ko neenu mi ngi gis nañ ko muy wax ak Mareetu di ko jaxase ak soxna au lieu que mu defar. Waaye Mareetu moom dafa nekk ku digne, koo xam ne fëkk yóbbu ko dara te kenn du ko jaxase kenn. Xam na jukkay Sagar, ba tax na dégluwu ko benn yoon, bàyyi ko dara mu wax benn yoon, ndax bu waxee rek mën na ko nettalil te loolu rek lay bañ. Ngoone tamit ñëw na ci Mareetu di mettitlu réaction soxna yi ak li muy def ci kër gi. Lan moo tax soxna ñu koy bàyyi ci li mu nekkee? Lan moo tax Maar lijjantiwul lii? Ñu gis ne soxna lépp lu ko Mareetu xamal rek mësul toog benn yoon ak Maar wax ko. Wane nag loolu bokk na ci li ko metti. Bëgg na Mareetu toog ak Maar wax ko kan mooy soxna, même bu ko deful moom mu def ko. Mais Mareetu moom nee na ko Yàlla ku muñ rek la àndal, te man may sëy, te Ngoone ak Maar ay mbokk lañ, te bëgguma tas mbokk, bëgguma tas seen diggante, te sëy dafa sacré. Kon nag bàyyil Maar rek gisal boppam. Mu mel ne Mareetu ñu naan aawa yaay uf na ñëpp, uf njaboot gu, malgré wujjëm sax baaxul, jaru ko, mais dafay jouer yaay, rôle yaay, dafay jouer lu am solo ci société bi, ndax bu aawa yépp meleen ni moom waaye kon benn coow du am. Mais tamit neexul ba neexul, mais genre Batoor yi tamit neexuñu muñal. Ñu gis complicité bi nga xam ne am na ci Àlla ak Ngóone. Ñoom nag ñu nekk ñu fidèle ci seen relation, nekk ñu baax loolu, ba tax na Sagar moom gis nañ ne moom soxna rek la féeteel. Tax na bi ñuy liggéey ci waañ wi sax nekku fi, moom mu féeteeg mare soxna moo ko gënal, ndax xaalis yi mu koy jox. Ba tax na Àlla mi ngi koy wax ndax Biige gisul Biige benn yoon. Ngoone di ko won ne Biige dafa diiñ, luñ ko boolewul rek bokku ci. Ba tax na télé bee kenn du ko ci gis, moom ak Maarayam te loola sant kenn du ko jaay ngor, te dañoo diiñ ñoom looween yi, xam naa ci dara. Ni ko noonu ba toox ni waa teleem di waxtaanee ak moom, mu indi ay bungowam, ñëpp di jour Korité, te loolu xamuñu ko woon ci kër gi. Moom nag bu ñu fàtte ne ci télévision la doon liggéey. Jour Korité ay mbokk employé am seetsi ko, ay collègue am, maanaam moom nag mi ngi témoigner lu baax ci Maax, di gërëm jëkkëram, di ko sant malgré les problèmes am rek moom moo tax bu yeggee fii, moom moo tax di sant waa kër gi yépp nag. Ab liñ naan Sagar mi ngi ko dar, bàyyi ko benn yoon ndax lim koy defal. Ñu gis ne soxna Batoor lim fasante woon ak Mareetu muy ñu ñuróole yére jour Korité pour Maar xotti leen ko, dafa war Mareetu. Ñu gis ne du benn yoon rek, dafa mel ne Mareetu moo nanguwul ibbi ay bëtam xool, ndax du benn yoon rek la ko def. Tax na dikk na fasante woon nañ ay baat, dénkante ay kàddu pour ñu sol yére bi, mais Mare soxna dafa ñëw ci Mareetu ne ko yére bi mënu ko sol. Mareetu tamit moom amul xel dem sol beneen yére. Maar nag loolu merloo ko, mu génn kër gi. Buñ bëggee xam Maar fan lay mujjee ak fan la jëm bu génnee, topp leen ñu seen épisode bi di ñëw ci seen décortique du jour Famille sénégalaise, seen frère préféré La 5 TV. N'oublie pas de vous abonner te bu leen fàttee bës cloche de notification bi ndax ngeen mën a jot vidéo ci saa si. Merci beaucoup, à très bientôt, inchallah.